Entretien ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen sur Bprod Média ak Bour Gueweul. Ku ne xam ne ni coow li mooy combat Balla Gaye 2 Boy Niang, Reug Reug Sa Thiès. Ginnaaw seen première face to face bi mujj bu njëkk bi, bon, ki ma toogal ni xam ngeen ko, Sidia Bodian, di ndijaay ci Balla Gaye 2, di ndijaay ci Sa Thiès. Double Less yar ko, waaye Père Boy Jëlaat yar ko. Bi combat bi taxawee, ñëwoon nañ fi waxtaan ci vidéo bu ama am solo. Absence Sidia, lu tax gisatuñ ko ci Balla Gaye? Ndeysaan, mu wax ci wax ju ama am solo ba internet yëpp kontaan. Tey nag ñu seet si waat ko ginnaaw première face to face bi Balla Gaye 2 def ak Boy Niang. Li tax dafa am lu mu waxoon, dafa ne woon bu ñu nee Balla Gaye 2 yaa mën Boy Niang, ñu ngi koy nax. Loolu stratégie de communication la. Ci première face to face bi nag ci laa comprendre nag effectivement stratégie de communication la, ndax Balla Gaye 2 bi mu ñëwee dafa téye boppam, mel ni ko ragal Boy Niang. Sidia Bodian, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Bour Gueweul.
Sidia, xanaa da ngaa woor encore?
Waaw, dama woor, dama woor.
Mais Sidia, mënoo bàyyi ba weeru koor nga woor.
Non, jaamu Yàlla kenn mënu ko bàyyi.
Taalibe Cheikhul Khadim day jaamu Yàlla.
Toujours jaamu Yàlla rek. Saa su ne dañuy jaam suñu borom rek. Waaw, ñun dañuy sababul, mënuñu, mais dañuy jéem. Waaw, Yàlla ñu Yàlla dimbali ñu ba may ñu kattan. Saa su ne bu ñu bëggee jéem rek, jaamu ko rek, Yàlla dimbali ñu may ñu kattan ba ñu mën koo jaam, waaw.
Sidia, ma bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan ci àdduna bi.
Waaw, maa ngi lay nuyu, Bour Gueweul, di rawatina di nuyu seen bi Bprod, di nuyu monde entier, di ñaan ñëpp àdduna, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, ndax jàmm mooy lépp, ci la lépp xaj, rawatina Sénégal, rawatina sama mbokk waa Gambie, waa Casamance, waa Guinée Bissau. Di leen nuyu ñëpp, di ñaan ñëpp am jàmm ci barke suñu borom, barke suñu fola, waaw.
Sidia, seetaan nga sa ñaari jarbaat yëpp, ah, seen première face to face, waaye ci Balla Gaye 2 Boy Niang laay njëkkee. Attitude bi Balla Gaye yor, téye boppam, soo waxee mën a làmb ji amul wax, làmb ji làmbi jëf la.
Waaw, loolu kontaan na trop. Bu ma ko gisee dama kontaan ba tax man sama man mii nga wax ak yow, dinaa sol sama dal dem jàkkaarloo ak moom. Du ma dox sama diggante di yónni mba di woote téléphone, damay dox ci moom. Rafetul lu mu def, ndax Boy Niang rakam la. Lu ma yàgg a wax loolu lay waxaat rek. Boy Niang, lamb moo leen boole, mais noonu boolewu leen. Waaw, lamb rek moo leen boole, lamb kese moo leen boole. Donc bu mu fexee ba wax ko lu ko nakar mba mu wax wax bu ñakkas ba àdduna yëpp di ko amee. S'il le faut, waxuma sa dara sax, mais moom toll na diggante bi nga xam ne tey fu mu toll ni tey, ku def 10 ans ci benn place ba lu ëpp 10 ans, xanaa dootoo gan foofu. Te moom fu mu toll tey, bu ñu mag limee mbëri magee ci làmb, war nañ ci boole dontoon xale sax, mais war nañ ko boole ci mbëri mag yi. Waaw, parce que jëmmam moo ko yóbbu foofu, moom nekkul xale de. Parce que boo calculé Boy Niang ay âge am ak âge Balla magante wuñ de. Dafa mel ni karak bi nga nàmp jox. Xam nga kooku mënoo ko mag 10 ans mba mënoo ko mag 2 ans ba 3 ans. Boo ko gën a loo ko gën a may mage mag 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 du passé 2 at.
Waaw, mais pourtant supporteru Boy Niang dañ naan Balla Gaye 2 màgget la. Balla Gaye 2 bi fi nekkoon ak Balla Gaye bi du benn. Boy Niang moo gën nekk xale.
Waaw, c'est normal, parce que bu ñu wax am nañu droit wax loolu, parce que ñoom loolu la ñu gis. Nit ki lu mu gis ak lu mu xalaat ba gis ko ba wax ko, kenn mënu koo tere bañ a wax. Mais dinaa la wax benn affaire. Cey. Oh.
Sidia, lan la, Sidia?
Non, lu ma jaaxal, ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ. Ruus na wax lu ñaaw. Wallahi.
Waaye Balla Gaye 2.
Waaw, mais cey, lu Double Less jur ak lu dëggal jur, ñaar la ñu boole de, ñaar ndaanaan la ñu boole de.
Combat bu metti lay doon.
Non, pour man du doon combat bu metti. Su fekkente ne Boy Niang dafa ñëw pour bëre, bëre rek, du doon combat bu metti.
Est-ce que dina yàgg nga yaakaar?
Non, ça dépend Boy Niang lu mu bëree. Waaw.
Mais Boy Niang xaarkat la.
Waaw, xeexkat la moom, ñëpp xam nañu xeex, nangul nañu ko. Man nee naa la bi ma introduit, nee naa la Boy Niang moo dakk bëri bala. Ah, loolu àdduna yëpp dëgg nañ ko.
Waaw, mais Sidia, loolu stratégie de communication la. Mooy boobu bëggeen nga def ci bopp Boy Niang que moo mën Balla Gaye 2, wala xëy na moo ko dàq ba.
Mais loolu la ñu appliqué keroog signature bi, lan la wax?
Ah, kon yow bi ngay wax loolu stratégie la woon.
Loolu de du stratégie de. Boy Niang moo ñëw mu ne man lu ma wax mu fekk ma mu ne moo mun bala, bu ñu bëree mu daan ko, bu xeexee mu duma ko.
Waaw, loolu la wax de.
Loolu la wax de, moo ko wax de.
Waaw, te nee na ko une minute laa la may.
Waaw, noonu une minute. Mu ne baayam dafa xër.
Waaw.
Waaw, moo ne baayam dafa xër, mais moomu dafa baayam dafa baaxee rek mu xër, mais moomu une minute.
Mais lu ma jaaxale, lamb la, parce que dañuy jaay lamb, ñoom ñëpp loolu la, dañuy jaay lamb rek. Man jàppee ma ko dara de, jàppee ma ko Boy Niang, meroo ma ko. Mais Mar Omar lu mu téye boppam ba téye ba lu mu def keroog, sama xol dafa sedd guy comme glace.
Waaye bi mu ko nee damay laal, Balla Gaye ne ko bu ma laal. Mu ne ko damay laal, Balla Gaye dóor ko micro bi. Pourquoi jàpp nga ni bañoon mu laal ko? Est-ce que mystique am na ci?
Non, pour yow xam nga ñu bëri dañu yaakaar Balla dafa mer, mais Balla du mer. Rakam lee war a bëri moom bañ na mu ne Balla dafa màgget.
Waaw. Balla Gaye daa màgget si de.
Moo ko wax de, du sama wax.
Yow gëm nga loolu?
Man non, bala ma gëm ko mu jàpp.
Yow mi xam Balla Gaye ci début carrière am, ànd ak moom ba mu dégg roi des arènes. Balla Gaye dafa màgget.
Coolee fi nekk rek, su fekkee da nga bëgg dëgg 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 dëggantaan. Mbëri ñëpp xamante ne kenn ku nekk ku mun sa morom. Wajee fi nekk wee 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 rek, mais ñoom ñëpp kenn ku nekk xam nga mun ngaa bëri rek nit sax nga daan ko, mais na nga koy daan nga xam ne kii moo la mun. Mais Omar cey doomu Double Less mu simee ko ba takk janjam ba taxaw jàkkal ak yow, arbitre wàcce loxoom, di nga fàtte li nga doon wax ci àdduna.
Mbaadu la nga doon wax ci signature la yem.
Ah, bu ci yemulee tamit ñu lay gunge moom de ñoom duñu fekkee, parce que di nga gëstu doo lañ gis.
Sidia, keroog ngoon ga ngeen ne bés bi ngeen war a daje ak Yaxya Diop Yékini, ngoon googu keroog gis naa ñoom Sidia, ñoom Thierno Gueye, confiance boo xam ne dafa mel ni da ngeen gëmoon ni que da ngeen daan Yaxya Diop Yékini boobu, ci gàllaaj ngeen ko tegoon.
Non, man mosuma teg ci gàllaaj. Man nee naa ko Omar toujours lu ma koy wax, dama koy wax ba keroog may sangu suuf. Nee naa ko entraîné, lekkal ba suuf, tëdd nelaw, dalal sa xel, del entraîné rek. Man entraînement laa ko sant, man sant ma ko dara ci gàllaaj, sant ma ko ci dara ci mystique, yoonam nekkul ci mystique. Omar xamul mystique fu mu jógee. Teer lu ma la wax ni bu doon damay fen, dama laaj ko. Boo yëkkatee mystique, day laaj bii pour lan la, da lay laaj lii pour lan la, li ngay ni pour lan la, lan laa koy def. Kon xam nga kooku baasul mystique. Su baasul mystique day jël rek, boo ko joxee day xam ne lii de lii laa ko war a def. Mais baasul ci mystique. Moom entraînement la gëm, man te man loolu laa gëm. Man ne na entraîné. Balla kan moo koy jàngal bëri?
Kan doomi Double Less la.
Ah, man de duma ko jàngal bëri, duma ko wax lu muy bëri. Su ma ko naree wax sax, man sama bopp sax, man sama bopp du moom laa yàpp, mais man maa yàpp sama bopp. Bëri nañ bëri nii nekk fii di wax nii. Yaya Diop kan moo ko nekkoon cappaacoli?
Kenn, kenn.
Dama bëgg ñu Dëgg dëgg teel a tax Yaya Diop kan moo ko dakkoon bëri?
L'invaincu Yaxya Diop Yékini. Kenn.
Géant de Baol kan moo ko ëppoon doole?
Kenn, kenn.
Li mel ñoo ñaar rek ci yem ci, du ma egg feneen.
Ba ci Moussa Gueye le professeur.
Non, lu ma Moussa Gueye sama mbër la moom kar bëgguma ko boole.
Ba ci Baboy Marodi.
Baalu moom sama doom la, lu ma ko boole amul problème. Mais li mel noonu ñëpp mbër yi bëri nañ tey ñuy takk lamb dañu doon xaritoo ki Yékini ngir ragal ko. Du doole, du xam-xam, du gàllaaj. Balla ñëw mën a jox la ma ko te dama koy daan, da ko mu ñëwee moom moo appliqué ba daan ko. Mais gis naa mbëri bëri dañuy laaj nit ba mu jot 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 avant sam de, mais est-ce que ñoom dañuy taxaw di bëri?
Ñi naan Boy Niang psychologiquement Balla Gaye gagné na bataille bi, gëm nga ko?
Bataille.
Bataille psychologique maanaam.
Maanaam face à face bu barki démb.
Waaw.
Lii.
Waaw.
Gagné na ko loolu bataille.
Waaw, bataille psychologique.
Mooy bataille psychologique wax.
Waaw.
Ah, wax mën nga ko gagné de, mais est-ce que jëf di nga ko gagné ci jëf ji?
Waaw, parce que dañ ni li ko Boy Niang def noonu la Balla Gaye daan def ay magam, mooy ërtal leen, wax dal seen kaw.
Loolu laa gën a bëgg, question bi nga posé sax, parce que très important la.
Xam nga da ngaa fekkee moo tax may laaj.
Moom laa la wax ni dama bëgg question boobu. Boo ngeen mu communiquer ak Balla bokkul. Balla lépp lu mu mënta wax ci lamb su ñëwee di appliquer.
Da koy jëf.
Da koy jëf. Su fekkee ne damay fen, nañ réseaux sociaux ngi ni nañu ne amul. Soit da nga koy daanal, soit mu daanal la, mais du bouger mètre. Mais bokkul da ngay wax ba pare ba addu sa wàccee loxoom rek, maanaam li nga waxoon ci bataille psychologique mu réer la ci diggante boobu. Say supporter nga yàpp.
Mais déggool nee na Balla Gaye moo gën a neexal daan ci mbëri.
De Gaulle am na droit, parce que De Gaulle bu dul dara sax, même bu doon benn fan mag na ma, du ma wax lu ñaaw ci moom, wax dëgg Yàlla. Mais De Gaulle si boppam boo ko laajee ci biir xolam, Balla la gën a bëgg Boy Niang.
Balla Gaye la gën a bëgg ko Boy Niang.
Boy Niang ci biir waxam. Ah, De Gaulle du wax du tudd Balla Gaye, force fu mu war di jaar tudd Balla Gaye. Fii la waxoon mu ne Balla Gaye, Boy Niang du star. Ku munta daan Balla Gaye, daanoo Modou Lo, daanoo xaw ma kan ak kan, moo ko lima boppam de, du ci man. Est-ce que bu ko ba nga dina wax loolu? Mooy comme man lu ma wax rek.
Bëgg na Balla, yéenoo ko lu bon, mais yéene na doomam mu daan Balla Gaye.
Mais Balla Gaye, Boy Niang 2 daan Balla Gaye 2.
Loolu mooy coow li, mais Balla daan na Boy Niang du coow. Boo ma ko laajee ma tontu la. Balla bu daan la tey nit du coow. Xam nga Balla lan mooy coowam? Daan nañ Balla ci la ampleur du am, mais Balla daan na diw, ampleur du am.
Balla Gaye 2 tukkeetu la, demul voyage, demul fenn, dellu na école ba comme ni ko ay supporters am waxee woon, di contact, di entraîner. Dafa mel ni dégg na waxu Sidia Bodian, mooy bu mu dem fenn na entraîner corde abdominaux. Balla dellu na école ba.
Loolu laa soxla ci moom. Man soxla ma ki dara ci moom, loolu dëkk laa soxla ci moom. Na entraîner, daw, corde, contact.
Jarul dem INSEPS.
Déedéet, man soxla ma ko. Man de, man su ma laagoon sama wi dama ko ne soxla ma ko. Lan la fi wuti INSEP? Amul xam-xam bëre, xam-xam yëkkati poids moo fa nekk di.
Yokk doole.
Yokk doole. Même boxe bu ñu wax nii, làmb boo demee du ñu laaj ku dóor de, dañuy laaj ku daan. Man loolu laa soxla. Man du ma ko digle sax mu xeex. Man su doon def may dégg sama wax kese, du ma digle sama xeex. Mun na dóor dóor nit mu gaañ ko, bu subaa bu ñu bàyyee bëri ñu dem tase, ñu tuddante ay doom, mu doon image bu nekk seen diggante, seen doom di leen xoole. Loolu dafa ñaaw.
Combat bi gàllaaj gàllaaj am na ci Sidia.
Combat bi.
Est-ce que dina ci am?
Lu ma xam mooy xam ba mu wóor ma ba wóor ba wóor. Entraîné bi woo koŋ, ñëw dap jàpp daan ñibbi.
Jarul gàllaaj gu bari.
Non, man soxla ma gàllaaj sax.
Sidia dafa mel da nga confiant.
Non.
Man Sidia muy waxtaan ak moom wala da nga xam sa mbër quoi.
Du noonu. Lu ma la waxoon démb loolu laa lay waxaat. Xam nga am na supporter yoo xam ne dañuy bëgg a Balla ba dañuy wax ko dëgg, te ñoom jegewuñu Balla, xamuñu koy Balla. Man dama ko raay, moom xam na mu baax. Man dama ko jay. C'est le travail ci pays.
Dëgg la, d'accord na ak yow.
Yaa ngi dëgg. Bu mu xeeb Boy Niang benn benn lu toll bën bën puso, bu fekkee da nga bëgg a dëgg-dëgg. Na jàpp ne Boy Niang moo ko dakk bëri, dinaa ko waxaat.
Na gëm loolu.
Bu leen neexee ñu naan sangara, di naan sangara, di daanaka tëb ak naan, di naan alcool, di naan poson, man sama yoon nekku si. Na jàpp ne Boy Niang moo ko dakk bëri, un point trait.
Ba bés ba.
Ba bés ba.
Ba le premier.
Ba le premier.
Sidia.